Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Dañu ñëw ci li nga xam ne kat mooy revue de presse tey jii nag di mercredi 14 septembre 2022. Ñu dooree ko fii ci réew mi ak kayiti xibaar bii di Record. Dafa ñëw nag ci wàllum Ligue des champions, deuxième journée bi nga xam ne ci la ñu toll. Nee na Koulibaly ak Chelsea Football Club dinañu jouer tey jii seen diggante ak Salzbourg bu 7 waxtu ci ngoon jotee. Nee na Kalidou Koulibaly de ëllëgam ci compétition bi le mu ngi ci xottu gerte. Bu ngeen fàttale ko seen match bu njëkk ba seen diggante Dinamo Zagreb, dañ cee amoon défaite. Kon tey jii nee na Chelsea lu mu am lu dul ndam rek, dara leeratul ci li nga xamante ne mooy ëllëgam ci compétition bi le. Edouard Mendy nee na dina wuutee match boobu ndax kat dafa am gaañu-gaañu ci genou bi, moo tax moom jongante googu moom du ca bokk. Abdou Diallo nee na liggéey bu rëy la am bu koy xaar tey jii foofu la ca Santiago Bernabéu, ndax kat clubam boobu di Red Bull Leipzig dañu war a jouer seen digganteeg ñii di waa Real Madrid. Sadio Mané nee na donte ne ni ki démb am na ndam ak clubam boobu la de Bayern Munich, waaye kat match boobu nee na mën nañ ko fàtte ndax kat Sadio Mané deful fa dara loo xam ne war na ko mën a waxtaanee. Ki nga xamante ne nag mooy Pape Gueye nee na beneen jël la amaat encore ak équipe am boobu di Olympique de Marseille, dañoo am li nga xam ne mooy seen ñaareelu défaite ci wàllum Ligue des champions bile. Ñëwaat na ci li nga xamante ne mooy match boobu doxoon diggante Bayern Munich ak Barcelone. Nee na Bayern de moo dal di dóor ñii di waa Barça 2 bal ci 0. Moo tax nee na jaar na fa mu daan jaar, Bayern defati na mëninam. Ñëw na tam ci Ligue des champions africain bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal, match retour bi war a dox diggante JS Kabylie ak Casa Sports. Nee na waa Casa Sports de tey jii la ñuy dem foofu la ca Algérie. Ñëw na tam ci wàllu mercato. Nee na Cristiano Ronaldo de dafa dal di wan ginnaaw lu toll ci 77 ci ay milliards at bu jot bu ñu ko bëggoon a fay te mu war a jóge ci club bii di Al Hilal, di benn club bu nekk ci Arabie Saoudite. Ñoo bëggoon a fay Cristiano Ronaldo at bu jot lu toll ci 77 milliards, waaye nag daf ko dal di wan gannaaw. Manchester City nee na dina jouer tey ji seen digganteeg Dortmund, mu nekk match boo xamante ni kat 7 waxtu ci ngoon jotee la ñu koy football. Erling Haaland nee na dina jouer seen digganteeg, dégg nga, ancien clubam bii di Borussia Dortmund. Buñ jógee foofu dañuy ñëw ci kayit xibaar bi di Stade. Nee na Paris Saint-Germain ak Real Madrid yëpp ñu ngi leen di xaar tey ji ñu confirmer, ndax ku nekk ci ñoom ñaar la nga ubbee woon sa compétition mooy ndam. Kon ku nekk ci ñoom ñaar ñu ngi lay xaar tey ji ngir nga confirmer. Graham Potter mooy tàggat Chelsea Football Club, nee na dina jouer li nga xamante ne mooy matcham bu njëkk ak waa Chelsea niki tey jilee. Waaye itam nee na Sénégalais yi ci wàllum Ligue des champions bi, ki nga xam ne mooy Edouard Mendy moom daa forfait, du jouer ci match bi. Nee na bu dee Kalidou Koulibaly nag moom amul dara lu koy xaar lu dul ndam, victoire rek moo ko jëkk. Waaye nee na Abdou Diallo tey ji war na janoo ak Real Madrid. Nee na Marseille ak Pape Gueye ñoom dañoo gën a suux. Liverpool moom dafa dal di teguwaat ci yoon bi gannaaw bi ñu amee niki ndam niki démb seen digganteeg Ajax. Bayern Munich nag nee na mu ñoo ëpp xarañteef ñii di waa Barcelone gannaaw bi nga xamee ne niki démb Barça amoon nañu ay occasion di ko sàggane, waaye nee na Bayern bi ñu ci jotee kenn waxatu ko, ñoom dañoo dal di jeexal coow li. Alioune Badara Faty moom dal dinay addu ci match yi nga xam ne mu ñu ngi koy waajal ci wàllum Ligue des champions. Moom mooy gardien wu Casa Sports. Nee na ñoom amoon dara loo xam ne fi mu ne nii moom la ñuy ragal ngir dem foofu la nga xam ne mooy ci Algérie. Voilà, ñoom dañuy dem ngir jouer match bi gagné, amul dara loo xam ne ñoo ngi koy ragal ñoom waa Casa Sports. Loolu Alioune Badara Faty di seen jàppkat bi moo ko dal di biral. Kayiti xibaar bi di L'Équipe moom tam dafa ñëw ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des champions boobule. Nee na Marseille daanooti na beneen yoon de, ndax ñii di Eintracht Francfort daf ko fekk foofu la ca Vélodrome dal di koy dóoru 1 bal ci 0. Voilà, nee na toujours même histoire, maanaam la xewoon rek mooy xewaat, ndax nee na lu toll ci 17 match yi nga xamante ni ñii di Marseille joué nañ ko ci wàllum Ligue des champions, 16 défaite am nañ ko ci, muy 16 défaites. Nee na loolu waral na ba fi mu ne nii dina, dégg maam, jafe ci ñoom trop fi mu ne nii ñi ñuy daal di qualifié ñoom waa Olympique de Marseille. Fi mu ne nii kay mbir mi compliqué na trop si ci seen loxo ngir ñu war a mën a jàll ci li nga xamante ni mooy huitième de finale yi. Nee na bu dee Paris Saint-Germain nag tey jii ñoom ñu ngi war a jouer seen diggante ak Maccabi Haifa di benn club bu Israël. Kon waa Paris Saint-Germain ak Maccabi Haifa bu, dégg nga, Abdoulaye Seck ñoo war a jouer tey jii, ñoom itam ñu ngi leen di xaar ci ngoon tey jile. Buñ jógee foofu nag dañuy dem ca Angleterre ak kayiti xibaar bi di Miro Sport. Moom nag dafa ñëw ci li nga xam ne ñii di Liverpool dal dinañu koy wane ni ki démb mu nekk match bu rëy boo xam ne ñoom am nañ ko seen diggante ak Ajax. Nee na de Liverpool daal ñoo daal di dóor 2 bal ci 1. Ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah mooy njëkk ubbi caaxi, waaye ki nga xamante ne moom la ñuy wax Mohamed Kudus dal di ñëw égaliser. Bi ñu dawee nag ba ci 89 minutes, ki nga xamante ne mooy Joël Matip nee na moo dal di ubbi caaxi. Loolu moo may victoire ñii di waa Liverpool, mu nekk ndam lu am solo loo xamante ni ñii di waa Liverpool am nañu ko niki démb. Nee na Tottenham nag ñoom dañoo dalloon niki démb ab jël foofu la ca Portugal ci match bi nga xam ne doxoon na seen diggante ak ñii di waa Sporting. Buñ jógee foofu ci Espagne la ñuy dem ak kii di xibaar bii di Sport. Moom nag dafa ñëw ci match bi nga xam ne Barcelone amoon nañu ko niki démb. Nee na démb de lu rëy moo yàqu, lu rëy rëy moo yàqu, ndax kat ñii di waa Barcelone amoon nañu chance ngir rey li nga xamante ne mooy match bi ci premier mi-temps bi, waaye nag defuñu ko, dañoo sàggan ba ñii di waa Bayern Munich dal di jot mbir mi ci seen loxo ci li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi, dal di dugal ñaari bit ci li nga xamante ne mooy 4 minutes képp. Ci 4 minutes ci la ñii di waa Bayern dal di dugal deux buts. Loolu moo leen may sax ñu dal di am ndam. Nee na équipe bu Blaugrana bi leen di Barcelone ñoom nag bu ñuy xool.
Dal dinañu soppi seen xar kanam de. Gis nañu yokkute bu baax a baax ci image yi nga xam ne wane nañu ko niki démb. Geneen xar kanam la ñuy wane, waaye nee na loolu képp doyul woon ngir ñu war a mën a génn ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi jànkuwanteel ak moom foofu la ci Allemagne, ndax toujours bu ñu fa demee rek dañu fay jëlee défaite. Voilà, nee na démb wane nañu geneen xar kanam, waaye doyul woon ngir ñu war a mën a am ndam ci match boobule. Bu dee Mundo Deportivo moom itam ci wàllu googu la génn. Nee na Barcelone gi ñu gis démb de mën nañoo sigg ca kaw a kaw, ndax kat bu ñuy xool li nga xam ne mooy jël bi nga xam ne daanu nañu ko niki démb foofu la ca Allemagne, nee na Barcelone wane na beneen kanam, beneen xar kanam, ndax kat nee na premier mi-temps bi moom lu leer nañ la ñuy wane, dañuy football lu am solo ci li nga xam ne mooy premier mi-temps bi. Waaye itam nee na ñu am nañu itam benn penalty boo xam ne ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé moo ko am, waaye arbitre bi nee na sifflé wu ko. Nee na nag ñii di waa Bayern Munich daal di am ñaari bit yoo xam ne daal dinañu koy marqué, ndax kii di Lucas Hernandez ak Leroy Sané ñoo ko daal di marqué ci 5 minutes képp. Xavi nag bi jongante gi jeexee nee na moom mer dëgg la def. Nee na man damaa mer de, mer dëgg laa def, ndax kat bisu tey bi duuloon bisu ñàkk, bisu ndam la woon. Moo tax nee na mer dëgg la def moom kii di Xavi Hernandez bi jongante gi dal di jeexee. Kayiti xibaar bii di AS moom dafa ñëw ci match bi nga xam ne Atlético de Madrid doon nañ ko amal ni ki démb. Nee na ñoom itam dañoo encaissé deux buts ci 3 minutes képp seen diggante ak Bayer Leverkusen. Dañoo ñàkk seen diggante Bayer Leverkusen 2-0. Nee na ñaari bali ci 3 minutes képp lañ ko dal di encaissé. Nee na Real Madrid tey jii dinañu joué seen diggante ak ñi di waa Red Bull Leipzig. Nee na ki nga xam ne mooy Rodrigo moom mooy joué comme numéro 9 ci place ki nga xam ne mooy Karim Benzema. Loolu kayiti xibaar bi di AS moo ko dal di xamle. Bu ñu jógee foofu ñu dem fële ca Italie ak kayiti xibaar bi di Gazzetta dello Sport. Moom dafa ñëw ci victoire bi nga xamante ni Inter de Milan am nañu ko niki démb. Nee na Inter de ba léegi nii kon deewul de, bu ci course bi gannaaw bi mu amee victoire seen diggante ak Victoria Plzen. Nee na ki nga xamante ni mooy Edin Dzeko ak Dumfries ñoo dal di marqué deux bi yi nga xam ne ñii di waa Inter de Milan dal dinañu koy am. Nee na Milan nag ak ñii di Napoli yëpp ñu ngi leen di xaar tey ji ci ngoon, ndax Milan dina jouer seen diggante ak Dynamo Kiev, waaye nag Napoli dina dem fële ca Écosse war a jouer seen diggante ak ñii di waa Rangers Glasgow. Nee na ñii di waa Juventus ñoom itam ñu ngi leen di xaar tey ji ñu war a jouer seen diggante ak Benfica foofu la ca Portugal. Ki nga xamante ne mooy Milik ak dégg nga maam Di Maria ñu ngi leen di xaar ci match boobu, ndax Di Maria dellu si waat na gannaaw bi mu amee woon, dégg nga maam, blessure, kon dina jouer ci match boobule. Corriere dello Sport ba tey foofu la ca Italie nee na ki nga xamante ni kat mooy Inzaghi dal dinay def liggéey bi, ndax dafa dal di am, dégg nga maam, ndam 2 bal ci 0 ci kaw Victoria Plzen. Nee na kii di Edin Dzeko ak, dégg nga maam, Dumfries ñoo dal di dugal match bii. Nee na Edin Dzeko nag mooy ki nga xam ne moom moo dal di def liggéey bi yëpp, ndax moo marqué benn bal bi, dal di joxe li nga xamante ne mooy benn passe décisif, kii di Dumfries dal di koy marqué. Nee na loolu mooy li nga xam ne, dégg nga maam, tax na ba ñii di Inter gën nañu wéral li nga xam ne mooy seen ëllëg. Ëllëg daal, ëllëgu Inter ci compétition bi kon fi ne wóor na, ndax am nañu seen ñetti poñ yu njëkk. Voilà, ba tey ñu ngi des di wéy ci li nga xamante ne mooy course bi. Tutto Sport la ñu koy jeexalee ba tey, moom mu ngi nekk foofu la ca Italie. Moom noonu ñëw na ci li nga xamante ne mooy match bi nga xam ne ñi di waa Juventus war nañu koo am tey ji, dégg nga, seen digganteeg Benfica. Nee na gannaaw jële bi nga xam ne amoon nañu ko seen digganteeg Paris Saint-Germain, ñii di waa Juventus amuñ fenn fu ñu leen di xaar lu dul ñu andi ndam. Nee na ndam rek lañuy xaar ci ñoom, ndax kat ki nga xam ne mooy Danilo ak Di Maria yëpp dellu si waat nañu, ñoom itam dinañ leen xaar ci match boobu. Moo tax ñoom comme dañoo jógee ci défaite, tey ji victoire dong la ñu xaar ci ñoom, ci waa Juventus tey ji ci match boobu nga xam ne war nañu ko am seen digganteeg Benfica. Voilà gars yi, loolu lañ gënoon mën a jàpp tey ji ci kayiti xibaar yi ci biir réew mi ak ca bitim réew. Di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager ak di like vidéo yi. Seen gis-gis ngeen bàyyi ko ci commentaire yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.